Ay ci ami fidèle internaute, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. À chaque fois da ngeen di gis ni bu actualité amee, dañuy toog ak ñoo xam ni war na noo mën a wax ci actualité boobu nga xam ni am na, rawatina ci showbiz bi. Kenn mënul wax actualité ci showbiz bi nag te doo wax Idaly Faramareen, Idaly bu Wally Ballago, ndax ñu ngi koy gis dafay def ay sorties ci leader am di Wally, waaye itam dafay def ay sorties ci showbiz bi en général. Xanaa ma bàyyi ko rek mu nuyoo ak sunu ay internaute. Idaly, maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum DJ Momo, maa ngi lay siyaar, di siyaar képp kuy seetaan Wasaare TV ak Click Dakar 221, di siyaar àdduna, di siyaar mondial bi yëpp, rawatina sénégalais yi, fépp fu sénégalais nekk rek, sénégalais, maa ngi lay siyaar, di la jox sama loxo bu baax a baax. Aussi rawatina gambien yi, ku nekk xam na ne man gambien yi laa am, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaar aussi le centre du peuple, sama patron, comme ni ma koy waxee, suma xarit, sama président, sama woykat, sama frère, sama lépp, muy Wally Ballago Seck. Di ko ñaanal jàmm, yàlla na am jàmm ci barke Seydina Mohamed. Parce que tey képp ku may dékk micro wala képp ku ma xam tey ci àdduna bi, grâce à Wally Ballago Seck, ginnaaw sama ñaari waajur yi ma ànd ci àdduna ak Yàlla suñu borom, Wally Ballago Seck moo ma def li ma doon. Kon di ko ñaanal Yàlla bu baax mu raw ci musique sénégalaise bi, lépp loo xam ne rek bëgg na ko ci musique bi ci àdduna, mission di ko am ci àdduna, yàlla na ko Yàlla may ci barke alxuraanam, ci carrière am, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax rek site yu boor yaa ngi nii, abonné leen ci Click Dakar 221, abonné leen ci Wasaare, xam ne ñooy site yu leer yi, lépp lu ñu fi teg rek lu leer la.
Lépp lu ñu fi teg lu leer la. Merci beaucoup en tout cas Idaly. Fi ñuy dooree ak yow rek laataa ñuy ubbi waxtaan wi, Idaly, ñu ko daan gis muy génn di def ay sorties, jamono ji nag ñu gis ko mu raar lool ci réseau yi depuis bi sa yaayu milliardaire bi ñëwee rek, ndax Idaly léegi milliardaire la xanaa, wala sax millionnaire la.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Depuis sa yaay milliardaire bi di Dieynaba Dabo ñëw Sénégal ba tey, kenn gisatu la fenn. Yaa ngi concentré wu ci moom, kenn gisu la nga def benn yoon sortie ci réseau yi. Lu waral loolu?
Amin waaye amin, moo yal na nekk milliardaire wala millionnaire incha Allah ci kattan Yàlla, parce que ay julit lañ, macha Allah, ba pare ay murit lañ, dara jombuñu, ay taalibi Serigne Sall lañ, ay Baye Fall lañ, dara jombuñu. Suñu kanam incha Allah liñ nekk bari na, yal na Yàlla suñu borom leeral lépp ci barke Alquran karim. Waaye man bon, man gëj naa génn sax, même burul sama maman boobu, maman Dieynaba Dabo, gëj naa génn parce que aw mon temps. Mais ku nekk xam na ne Wally Ballago Seck, lépp loo xam ne mu ngi ci rek, macha Allah, dama ci takrib nin bat. Man ak Wally à vie la incha Allah ci kàttanu Yàlla. Mais souvent xëy na da ngay nekk ci ay jafe-jafe wala nga nekk ci ay yitte ba doo am temps, parce que interview yombul. Voilà, loolu rek mooy tax toujours aussi tam ma nekkoon ci yeneen bagage. Mais xam nga ne man moos bu Wally Ballago Seck génnee benn affaire ak lu mën di nekk, macha Allah, man dama ci takrib niin ci bat, parce que mag Wally Ballago Seck à vie la. Te nee naa du ma waxal kenn ku Wally Ballago Seck, du ma wax ci kenn ku Wally Ballago Seck. Ci laay commencé, ci laay yem, parce que maar laa xam moo ma def li ma doon. Du ma jël xeexu kenn, du ma jël geeru kenn, sama geeru bopp laa jël. Sama bopp nag muy Wally Ballago Seck, le centre du bopp, sama patron, sama woykat, sama président. Kon moomoo man sama yaay boobu, mama Dieynaba nag, dafa ñëwoon Sénégal am fi 15 jours, ma nekk ak moom, muy sama yaay di sama lépp, wax dëgg Yàlla. Te bu ñu xamante aussi tam grâce à Wally Ballago Seck, le centre du peuple, moo tax ma xam ko, parce que ci soirée am laa ko xamee fële ca Gambie. Ça fait booba léegi 3 ans ñuy déggante ba ñu ngi doon di gisee ren. Kon yaakaar naa loolu day nekk loo xam ne bon, kon lépp Wally la, génnul ci kër gi. Waaw, man maa ngi ci Wally ba léegi te du ma mos a sonn ci Wally, du ma mos a taay ci Wally. Voilà.
Yaa ngi ci Wally. Wally moomu sax ñu gis ko mu daal di génn benn single, daal di koy amal moom ak Mia, di Mia Amades ak Mia di Confuse. Confuse nag jur coow lu bëri. Tout d'abord, sa impression ci clip bi bi nga ko gisee, laataa ñuy ñëw ci coow yi ci am yëpp.
Waaw, clip bi, comme ni ko sénégalais yi gisee, comme ni ko àdduna gisee, ñëpp wërngal képp, ku nekk xam na ne Wally, xam nga da nga ne single, génnewul album, génnewul dara, single la, mu def ko clip, mu toj àdduna. Waxuma la réew mi, toj àdduna la def. Tubaab yi, naar yi, indien yi, ñëpp di ko waxtaanee. Mu ne clip boo xam ne clip de munu du ma ne la ne sax, mais Afrique clip bu mel nii bu ne mën na fi am, gëj na fi. Parce que nag Wally ay mbiram du lu doomu aadama def, ay mbiram lu Yàlla def la. Wally lu mu laal moo gën lu mu laalul, loolu Yàlla moo ko def ci moom. Dama bëgg jaam ñi nangu, dama bëgg artiste yi nangu. Yàlla mooy def benn affaire, jël benn def ko lim koy def, kenn mënu ci dara. Wally lu mu génne, macha Allah, àdduna ñoo ci waxtaane, àdduna ñoo koy waxtaane. Clip ba léegi may wax yow nii dañ koy waxtaane. De maa la wax lii ba un an dañ koy waxtaane, parce que Wally moo ni mel. Je comprendre nga, Yàlla moo ko génne ci Musique sénégalaise bi ñaari un mënu am, benn un mooy am. Te musique sénégalaise bi instant yi, Wally Seck la fi Yàlla def mu nekk benn numéro un, keneen mënu ci dara. Yàlla mooy génne, maanaam siècle bi ñu nekk nii, xaw ma beneen, mais bi ñu nekk nii, ci kattanu Yàlla, Wally Seck moo ci nekk numéro un. Moo tax lu mu génne, ku nekk génne na fi lu nekk. Artiste bi nekk yëpp génne ay clip, génne ay clip, préparé ko ay mois, mais xoolal benn jour lañ ko tudd mu fay. Mais Wally moo mel noonu, Yàlla la. Wally lu fi Yàlla def ci moom la, doomu aadama defu ko. Am na xam ne bu ko doomu aadama deful, doomu aadama da cee war a kontaan, ñaanal borom. Mais lu Yàlla def la Wally Ballago Seck. Clip bi gis nga pare wu ko sax ci lu yàgg, mais fët fët dafa am benn. Kañ nga fa gis mu am 24 heures mu am 1 million de vues?
Moo ko fi def.
Ah.
Moo ko fi def.
Instant nii 2 millions de vues. Il kon comme kon ko Wally, maanaam lu mu def nag, gars yi di maanaam artiste sax, moroomu artiste yi, donte mënuñu ko raw te duñ ko raw nag. Ah, maa la wax lii.
Ah bon?
Non, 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 Wally Yàlla génne na ko ci musique ba pare, teg ko ci mu ko teg, keneen du fi ñëwaat. Lii nii maa la ko wax.
Mais garab ci kaw lay fekkante de.
Ah.
Garab ci kaw lay
Non, loolu waxu olof la. Xoolal, xam nga fu may waxee sànq, dama la wax andi waxu Yàlla la andil. Nee naa la Yàlla am na loo xam ne daf koy génne benn yoon ci siècle bi. Fii ak 100 ans Yàlla day génne benn phénomène. Fii ak 100 ans laa la wax, Wally Ballago Seck mooy téye musique sénégalais, flambeau bi. Loolu la Yàlla dogal, mooy numéro un fii ak 100 ans laa la wax de. Lu Yàlla def la. Li ma wax nii mosuma ko wax, xam naa itam wax ko, gëj naa génn wax. Ah, gëj naa génn wax, dama nekkoon ci ay yitte.
Mais foo teg loolu? Parce que am na ñeneen ñu ko jiitu, ñu ngi fi woon jamono bii moom mu nekk fi.
Non.
Nga teg ni
Lu Yàlla def la. Nit moo mën naa la jiitu àdduna, magale 20 ans, nga ñëw yow def loo xam ne man du ma ko def ba may dee. Yàlla la, mbiru Yàlla la. Est-ce que comprendre nga? Du lu doomu aadama yi def. Xam nga bu doon lu aadama def nañ puus teg ci leneen, mais doomu aadama lu mu def mën na ko dindi andi keneen, mais lu Yàlla def, Yàlla rek moo ko mën. Te Yàlla fa mu koy defaree kenn fekkewul. Waaye lu fi Yàlla tegle ci musique sénégalaise mu nekk numéro un, nee naa la fii ak 100 ans ba muy bàyyi woy la, Wally Ballago Seck mooy nekk numéro un ci musique sénégalaise bi. Xam naa itam wax ko. Moo tax lu mu def, waxuma la Afrique, mais àdduna ñoo koy jéebee, naar yi, tubaab yi, Chinois yi, ñëpp a koy waxtaanee. Loolu Yàlla moo ko def ci Wally Ballago Seck. Yéen xamu leen Wally ba léegi. Ñun li tax ñu tax man bokk, man sama bopp laa xam li tax may taw ci kaw Wally, li tax may ñëw topp Wally, nangul ko li ko Yàlla def. Damaa xam kan mooy suñu borom Yàlla. Gars yi nañu nangu, def na lu nekk, waaye li muy frais ci clip, li muy frais ci musique, kenn du ko ci frais. Wally day perte ci musique mais gagné wu ci. Loolu moo tax Yàlla di ko def li mu koy def.
Mais naam, Yàlla tàcc na ko, waaye coow li ci am, yaa ngi koy wax sànq ne lu mu génne dafay jur coow. Mais est-ce que du coow loolu moom moo koy sabab ba tax mu sol dàll yoo xam ne day jur polémique ba ñu bëri sax naan ay coquette la sol?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, lu Yàlla teg ki mu ci dara. Wally bu soloon bàyyilaat sax ñu wax ci dara, bu soloon benn njamput sax fokk ñu wax ci. Je comprends nga, parce que mooy ki nga xam ne moo biddiw bu fekk àgg fa mu àgg, kenn àggu fa. Falee ko ñu joxoñ biddiw bu fàkk àkk na. Wally biddiw bu fàq la, Yàllaa ko fàqal, yóbbu ko ci kawe ci asamaan foo xam ne kenn àggu fa. Falee ko ñu koy joxoñ naan mu ngi nële. Wala déggoo ma, noonu la demee. Bu soloon sax laa la wax bàyyi laat, wala mu sol njamput, wala mu sol caaya bi nga xam ne tey kaalawu, sol mbaxane, def lépp, nañ wax ne mbaxane mi nangam. Wally moo mel noonu, du ci moom nag, du ci doomu aadama, Yàlla la. Falee ko gaa yi wax te dañ gën a wax, waxaguñ dara.
Mais fi mu toll, est-ce que warul defal accoutrement am? Parce que bu ñu demee ba 2009 ba tey ñu ngi ci 2024, solu Wally du jël polémique, y a problème.
Parce que c'est un artiste l'international.
Mais est-ce que permettre na ko muy sol?
Lan la sol?
Nii.
Lan la sol Momo?
Mais dàll yi lu mu sol dafay gis polémique.
Yow da nga Mais dàll yi war ko sol.
parce que Dàll yi du benn, du lu bees, parce que Wally soloon na fi dàll yoo xam ne am na ay couleurs.
Mais dàll yi lan moo ci nekk?
Tey ñu bëri ñu ngi koy wax. En tout cas dàll yi, ñun ci li ñu gis, d'après ñenn ñi li ñu wax, nee nañ ay coquette, ñun gisuñu loolu naam, mais polémique dafa ànd ak carrière Wally à chaque fois. Peut-être xanaa moom moo koy créer.
Ñen ñoo gis coquette? Mooy ñu bon ñi rek, mooy li ma xam ne duñu mës a nangul doomu aadama boo xam ne Yàllaa ko def lu mu doon.
Mais xam na ni ñenn ñi bëgguñu ko wala ñenn ñi nanguluñ ko. Est-ce que moom warul tax mu xoolaat toogaan?
Xool comme nan, mais artiste la bu aaram ak musique am, li nga xam ne musicien moom la war a sol, su ko amee daf ko war a sol. Je comprends nga, Wally dafay liggéey, fowul. Wally bokkul, Wally yéen xam-xam leen Wally, li sax xam ne Wally fowul ci musique am. Wally fowul ci musique am, xam na li ko Yàlla defal, moo tax mu xam ne fowul ci musique am. Wally musique da koy jox ak fowu ci. Lu mu laaj ci musique bi laa la wax, da koy def, bu paree pare na ci. Te loolu mooy liggéey.
Kon li solo musique moo
Non, dëgg rek, mais bien sûr, sa liggéey bi lu mu ci laaj, loo ci laaj pour am lu nice, pour am lu nice yow da nga koy def. Wally musique lay liggéeyal.
Bu paree non, musique benn moment la, dëgg rek. Musique benn moment la, te li mu sol amul lenn lu ci nekk. Ñi nga xam ne tey dañoo bañ Wally, exemple Seydina Mohamed moo fi gënoon kii, dafa am ay noonu. Kon Wally benn nit la rek boo xam ne maanaam jaamu Yàlla la bu Yàlla teg fii, am lu mu ko tegee, mission bu mu koy tegee, mu koy doxal, fokk am ñu koy fakastal. Comprendre nga? Mais Wally defu fi loo xam ne dafa jar wax wala leneen, mais sénégalais moom mel noonu, je comprendre nga? Mais nag damay ñaan Yàlla ñu wax ci moom chaque jour, parce que chaque jour ke biddiw bi ñu nekk fàq nekk ca kaw mooy Wally Ballago Seck, te fokk ñu nekk ci moom. Wally moo nekk au top. Falee que ñu koy joxoñ ci àdduna bi naan mu ngi nële, mu ngi nële. Yàlla moo ko def, mënul ñàkk. Ma koy ñaanal jàmm rek, te jàmm lay am incha Allah, parce que xol bi rafet na. Te Yàlla nee na aji muñ ñi laa àndal, te Wally aji muñ ñi la, macha Allah. Loolu lañ ko wax ci àdduna bi. Du onk, du ne doon ko wax ma lii, day bàyyi lépp ak Yàlla, te lépp lu mu am séddal ko jaamu Yàlla yi, jox jaamu Yàlla yi mu lekk. Yàlla moo ko ci Alquran, nee na maa ngi ànd ak aji muñ yi. Ki nga xam ne moo gën a jege Yàlla mooy ki nga xam ne dañ koy tuumaal chaque jour te du tontu. Ki nga xam ne moo gën a jege Yàlla chaque jour, ka xam ne bu amee ñaqam jox ko jaamu Yàlla yi ñu dunde ko. Te Wally ñaar yooyu lay dunde. Man ñaari Wally, ñaari laa ko toppee. Ah, Wally jikkoom bu rafetlu loon, jëfam bu rafetlu loon, barke Serigne Saliou Mbacke du ma ko topp.
Ah, parce que ñu bëri ñu ngi wax que ni tey coow yii di am, yéen ñi nga xam ne yéen a ko wër, est-ce que li ngeen ko war a wax yéen a koy wax? Parce que parfois bu coow amee dafay laaj, bu fekkee moom moo nekk ci loo xam ne dafa safaanoo ak yoon, ngeen ne ko kat président, comme ni ngeen koy woowee, lii ak lii ak lii, mais lu ko neex rek ngeen koy wax ci nit ñi li ñuy wax.
Déggoo li ma la Prési, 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 li mu war a def moo ñu ko gën a xam, parce que moo ñu gën a jàng musique, xam na aar, dund na aar, nooy ci aar, nàmp ci aar.
Mais xel du doy, kon la la leen di doyee?
Non, dog rek, non, foo côté boobu laa lay waxal. Li ñu ko war a wax ñun xam nañ ko, du lu ñuy wax télé, parce que suñu patron la, duñ ko yedd ci télé. Comprendre nga? Suñu kilifa la, duñ ko wax dara ci télé, mais deful dara loo xam ne war nañ ko mën a naan ko ni defal nii, defal nii. Je comprendre nga? Mu ngi ci yoonam di liggéey, te day liggéey fawul, bokkul ak booy yi fo ci musique, nga xam ne duñ tekk ci musique, nga xam ne duñu jëriñ kenn ci musique.
Ñu moom wax jooju.
Wally ñoo xam nañ seen bopp.
Ah, mais wax day leer parce que ñun xamuñu.
Artistes yi xam nañ seen bopp. Artistes yi xam nañ seen bopp. Ñi nga xam ne tey macha Allah am nañu toog ci ñoom, jëriñu leen dara. Man tey ginnaaw Yàlla lu ma doon Wally la, ginnaaw sama ñaari waajur, macha Allah, lu ma am ci wërsëg tey Yàlla da ko jaarale ci Wally Ballago Seck. Kon kooku mu ngi yor société boo xam ne tey Sénégal dañ ko war a bàyyi xel, ñu nekk ci ginnaawam. Kon Wally day fowul, day liggéey. Je comprendre nga? Faalewul nag waxkat yi, parce que fii Sénégal boo faalee waxkat doo dem. Je comprendre nga? Kon Wally day liggéey. Voilà. Gisoo
Liggéey boobu, coow li yamul foofu, parce que loolu dinañ ci ñëw ci li nga naroon ñëw léegi, mais coowal clip bi bokk na ci ni nga xam ne moom la Projet ak Mia gisee. Ñu bëri naan warul woon ak Wally à chaque fois bu defee clip, rawatina moom ak Mia, ñaari star, dafa mel ni dafa am lu nekk ci diggante bi.
Waaw, xam nga Sénégalais mooy li ma wax rek. Wally bu defoon ak tey Kumbista chéram bi sax, ñaareelam bi sax, dañ naan loolu. Wally moo ni mel. Wally mooy fekk koo xam ne nii nañuy wax ci moom naan kii du dem wala du dem, mu jël ko yëkkati ko. Tey Mia Guissé suñ sista la, dama koy félicité, jàmbaar la. Moom itam dégg na fi lu nekk bi mu divorcé, te teewul dafa gëm. Bu gëmuloon ba moom day fay jour boobu. Mia Guissé bu gëmuloon boobu moom divorcé lay fay, mais dafa xam ne Yàlla rek a fi nekk. Sénégalais yi coow la ñu xam, je comprendre nga? Wally nag moo mel noonu, ku mu laal nga dem. Te Mia Guissé tam Yàlla tàccu na ko. Wally day dem xool koo xam ne Yàlla ànd ak moom, mu ànd ak moom dem. Wally moo mel noonu. Fële ko cool yam moom Mia Guissé, gars yi wax nañ lu nekk, da koy jël, daf koy lii, lu nekk wax nañ ko, lu nekk wax nañ ko, mais nañuy wax ñuy jëf ñun.
Mais ci clip bi jege Ci clip bi approche bi.
Suba suba ñu gën a waxaat ci ñun. Waaye déggoo li ma la lu gis nañ lépp, mais clip bi moo di ko laaj. Nee naa la musique lu mu laaj ñun dañ koy def. Wala déggoo ma? Musique lu mu laaj dañ koy def. Bu laajoon sax xolal ak Mia Guissé ñun sangoo piscine sax, sangu ci ñun toilette ñun kese ak Mia Guissé dañ koy def. Clip bee ko laaj, warul àdduna.
Mais on est au Sénégal.
C'est ça. Non.
On est au Sénégal.
Nga ne oh.
On a nos réalités.
Non ne waaye ma nga ne on est Sénégal. Ñun ñi ko war a def, li ñu war a def Sénégal xam nañ ko, ñu ngi koy def. Wala bokk musique la ñu wax, je comprendre nga, art la ñu wax. Art bi yëmul fii, en fait yëmul Sénégal, même Sénégal, l'international la ñu wax. Je comprendre nga? Nañu may jàmm waay gars yi. Dañu jéem a liggéey moo gën. Dañu jéem a liggéey.
Dañuy ñëw ci coowal Azalaay bi. Ñu gis Wally Ballago Seck di def ab concert wala sax soirée dîner de gala boo xam ni amaloon na ko ak Papis bu aar bi management. Donc ñu commencé ko, mais dañu gis ni dañu ko dagg ba Wally sax daal di budde scène bi, daal di génn, daal di wax que ni fii c'est ma maison, c'est ma scène, amoo leen droit ñëw yéeg fii, daal di gedd scène bi, daal di dem. Donc ba nga gisee coow loolu, ana yan leeral nga ci indi?
Non, loolu du ma ci andi leeral. Di féliciter sama patron, di féliciter Wally Ballago Seck. Man xam naa kan mooy Wally. Dem fekkuma fa parce que maa ngi woon Mbour, mais ba ma ko gisee bettu ma. Xam nga la moo tax bettu ma? Wally am na fulla, fulla boo xam ne Wally kaw chaîne am wax na, yàgg na ko wax depuis Paris, nee na fii mooy sama kër, fi laay waxee li may wax ak sama njaboot, pare ci, du ma waxaat feneen, fii mooy sama kër. Kon chaîne am kenn waru fa taxaw. Ñun ñii di xam ne ñoo koy filmer chaque jour sax, amuñu droit yéeg ci kaw chaîne bi, amuñu droit buudeel chaîne bi, te dañuy liggéey ak moom pourtant. Kon keneen ku fa ñëw bokkoo Raam Daan, keneen ku fa ñëw ak loo fa da ngay taxaw fa nga war a taxaw, ñu gérer ko, mais amoo droit ñëw ci kaw chaîne Wally Seck. Loolu moo tax may leen Wally bokkul ak benn artiste Sénégal, du seen morom, parce que dafa xam lan mooy showbiz, ba pare dafa respecté kaw chaîne am, parce que chaîne mooy lépp. Sa kër am na noo fa duggee, kër jàmbur yow mënuñu sa kër am na noo fa duggee, mais mu waruma ñëw rek dugg sa kër rek te nuyoo ma, dugg sa biir nekk di wax te nuyoo ma, wala ma def la xam da nga may teg sama àndal. Kon Wally dafa am fulla, dafa xam li mu doon diiñ. Démb loolu mu def, loolu amul takk dara keneen ak police ak keneen. Nit ki booy ñëw këram dafa am war noo ñëwee këram, te Wally andi fa boppam, dañ ko fa andi. Je comprends nga loolu mu def mooy cëram, parce que kenn du ko yab. Mais bala moo dem nag, message boobu mu wax leen ko pour prochaine fois ñu bañ ko def, parce que du bàyyi ñu def ko ëllëg encore ñu def ko Wally, mala ñu def ko beneen rakkam. Tey loolu mu wax noonu tey tax na yeneen xale yi tey nañ xam lan mooy scène musique, sa scène lan nga fa doxee ak kan moo fa yëg, kan warul yëg, parce que scène mooy lépp. Je comprends nga lu ñu la fay def lañ ko war a defee. Kon am na yoo xam ne bu at ñëwee ba yëg ba pare, amul keneen koo xam ne bokkul scène bi waru fa dem, même ku bokk scène bi sax waru fa yëgati, waxantuma keneen. Li mu def loolu la war a def, amul beneen polémique bu ñu ci wax. Donte hôtel bi nag, man dama naan hôtel bi bon, peut-être ki organisé moo def erreur, parce que hôtel bi dafa am heure, comprendre nga. Sénégalais respecté wul heure, xam nga ban heure la ñu
Exactement, parce que tapage nocturne la def.
Voilà, parce que hôtel bi bon, ay nit a fa nekk, ay étranger ñoo fa nekk, te du yoon benn heure bi ñu fay def bruit. Man d'accord naa loolu, mais dama naan loolu kon peut-être que organisé moom moo def erreur. Bu ñu ko nee 20 heures minuit mu jeex, moom moo waroon respecté loolu, comprendre nga. Bon, mooy loolu.
Mais est-ce que tey nekkul loon loo xam ni yéen staff bi dañu ko waroon vérifier peut-être? Parce que tey ñu bëri ñu ngi wax que ni tam moom mi nga xam ne moo organisé dafa am loo xam ni daf ko waroon joxe SODAV ak beneen structure pour mën a amal li nga xam ne moom moo di bile concert. Est-ce que tey bu ñuy signé contrat artiste bu toll ni Wally Ballago Seck warul moo ñoo mën a xam clause bi ak contrat bi fi mu toll, même bu dee sax kenn ci staff bi daal di dugg ci staff ñu organisé ngir rek ñu teg ko ci yoon, ndax Wally da koy faral di wax naan damaa weex donc?
Xam nga ñun contrat lañ xam, li ci nekk ci contrat bi la ñuy gis, te Wally du ngaaka, Wally du ngaaka ci showbiz, ñi ànd ak moom du ñu ngaaka ci showbiz. Ku mel ni le grand manager Ndiaga Euro du jël contrat boo xam ne liiru ko, saytu ko, mu jaar ci kone, jaar ci keneen ak keneen, staff bi benn par benn, mënuma lim ñëpp. Kon Wally bon, staff am mot nañ staff, manager am kuy signé ji ba Europe, Europe moo gën a graaw, rawat na fii. Mais sénégalais ñoo mën sabotage, mais lii du woon dara, mais juste day am yu nekk ci ginnaaw ay sabotage di am. Mais ku signé yi ba Europe def tournée nationale, tournée nationale Europe, di ñëwoo dem France, dem dëkk yu bëri ci Europe, mosoo am problème bii ci Europe moo gën a garaaw, comprendre nga. Kon tey lii bu amee ay sabotage la, mais du affaire de ay lire contrat wala nangam contrat bi, non. Wally xam na li ci contrat bi, ñeneen ñi xam na li ci contrat bi, il faut comprendre nga. Kon defuñu erreur, Wally deful erreur, keneen deful erreur, il faut comprendre nga. Ay sabotage xam naa moo ci am, il faut comprendre nga. Mais Wally xam na li nekk ci contrat bi, moom Ndiaga Euro xam na li nekk ci contrat bi, staff xam na li nekk ci contrat bi, mais day am ay sabotage ci ginnaaw. Yàgg na lii, yàgg na Sénégal, yàgg na Sénégal. Da nga ko mës a gis benn dëkk Europe? Mën nga ko gis ay sabotage la. Moom ba yow yaa gën a xam lépp. Moom Baal tey teelu xam nga lépp lu ñuy wax yow.
Man xaw ma dara.
Sabotage moo bëri ci musique sénégalaise bi. Waaw, su rawat na instant ni surtout xam nga Wally ñëw temps yi gën a def au top, xam nga clip bi def ay 2 millions de vues six semaines yi, xam nga rek.
Mais la moo ci yoonu nguur gi? Parce que tey dama gis ñi bëri ñenn ci Faramaare ni bokk di wax que ni waaw, Wally Ballago Seck kenn mënu ko xatal, kenn mënu ko def, ñu bëri di baaraamu tuuma nguur gi.
Non, Ñen ñoo ko def? Ñan la?
Bëri na ci commentaire yi nga xam ne
Non, dañoo comprendre. Non, nguur gi, non, nguur gi yoonam nekku ci. Nañu bàyyi jaxase, dañu bàyyi polémique diggante nguur gi ak Wally Ballago Seck. Ay frère lañ, amuñu benn problème. Nguur gi yoonam nekku ci ak Wally ak soirée ba, non. Am na loo xam ne police a koy réglé, du affaire nguur, du affaire leneen, déedéet. Nañu bàyyi loolu. Voilà, vraiment yenn dañu comprendre, xam naa yeneen booy la. Mais nañu bàyyi benn affaire am ñu naan nguur gi ak affaire yooyu di polémique nguur gi ak Wally Ballago Seck. Wally, Sonko frère am la, Diomaye frère am la, amuñu benn problème. Moom mooy ambassadeur RTS, comprendre nga, amuñu benn problème. Nañ gaa yi bàyyi wax li ñuy wax Pastef ak ay Wally ak yooyu, amuñu benn problème. Ñun comme mburoog soow, ñun ku fi nekk xam nga suñu xarit nga, voilà.
Le fait que mu budde scène bi en tant que artiste bu toll nii.
Waaw, mais du buude, non, xam nga wax na li mu wax pare. Yab nañ, wax nañu ba pare, comprendre nga. Fallait que mu def noonu parce que loolu rek mën a def, parce que bëgg fa andi benn polémique. Wala dafa wax ba moo tax noonu lay def. Fallait que mu buude scène bi, mënul ñàkk.
Bu doon man sax laa def, xam nga yow gaynde la, ñun ay gaynde lañ, ay bañkat lañ. Mën nañ kaf, mën nañ ree, mën nañ def lépp lu baax, mais doo ñu yeb. Boo ñu naree yeb, dañ lay freiner. Man je suis comme ça, voilà. Jikko wàll laa yor, bañkat la.
Donc Wally li mu def démb moom moo nekk ci dëgg.
Loolu mooy yoon. Li mu war a def mooy yoon.
Ayca ba tey.